Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yu mag yi nga xam ne mu ngi koy dotti ci suñ kaw guddi ak bëccëg, xéewal yi nga xam ne kenn mënu kaa takk, kenn mënu kaa lim, ñi ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu si dëgg, jaamu ga nekk njariñ, ñàkk gaa jaamu nekk wàññeent lu may borom bi subhanahu wa taala. Ñuy seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, yonentam la, moom mi nga xam ne jottali na lépp li nga xam ne borom bi yónni na ko, bàyyiwu si dara. Ñoo ngi koy ñaanal moom ak ay saxaabaam, waaye ak képp koo xam ne topp na leen si lu baax ba keroog bis penc. Mbokk yi, ñu xam ne wax ji gën a dëkku ci wax yi mooy kàddu borom bi subhanahu wa taala, waaye njub yi gën ci njub yi mooy njub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne dañ kaa boole si diine lislaam te bokku ci, loolee bidaa lañ koy tuddee, waaye bépp bidaa réer la, te bépp réer fa mu jëmee borom mooy safara. Yal nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal. Mbokk yi, may dénk sama bopp di leen dénk ndénkaane borom bi nga xam ne moom la dénkoon ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, naka noonu it ñu nit moom la ñu dénk, moo ñu ragal ko moom borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ko xel ci suñuy jëf ak suñuy wax. Mbokk jullit, ñoo xam ne jikko yu baax, jikko yu tedd, melokaan yu rafet, melokaan yu baax, loolu dafa am dayo bu màgg, am solo lool ci li nga xam ne moom mooy diine lislaam. Bu fekkee diggante jaam bi ak boroomam liñ koy tabaxee mooy ngëm Yàlla ak jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala ak sellal li nga xam ne mooy jaamu gi, waaye jële ko ci njàngaleenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe ko comme ni nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko defee. Bu fekkee digganteeg jaam bi ak boroomam loolu lañ koy tabaxee, nañu yëg ne diggante jaam bi ak moroomam lu ëpp lañ koy tabaxee mooy ay jikko yoo xam ne yu rafet la, waaye jëflante boo xam ne jëflante bu rafet la. Mbokk jullit, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne mbaax daal mooy jikko yu rafet. Kon loolu dafay wane solo si nga xam ne mooy jikko yu rafet am na ko. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def jikko yu rafet mu nekk bunt ci bunt yi nga xam ne jaam bi mën na cee faggoo, mën na cee amee ay yiw yoo xam ne yiw yu bari la, waaye yiw yoo xam ne yiw yu màgg la. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ci xadiis ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën a rafet ay jikko. Mbokk jullit, jaam bi li gën ci li nga xam ne borom bi tabaraka taala baaxe na ko mooy jikko yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de laaj nañ ko jullit bi lan mooy li nga xam ne moo gën li nga xam ne Yàlla baaxe na ko, Yàlla may na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne li gën li nga xam ne Yàlla may na ko jaam ab jullit mooy mu am jikko yoo xam ne jikko yu baax la, am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Mbokk jullit, jikko yu rafet daal dafay yóbbe jullit bi mu nekk koo xam ne ngëmam dafay nekk ngëm gu mat sëkk. La ñuy wan loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ci jullit ñi ngëm mooy ki nga xam ne dafa am jikko yu rafet. Ki nga xam ne am na jikko yu baax, jikko yu tedd, jikko yu yiiw, kooku kat moo mën a taxaw ci santaane yi borom bi subhanahu wa taala di ko def, waaye kooku moo mën a taxaw di bàyyi li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. Ki am jikko yu baax, jikko yu rafet, kooku moo mën a sàmm àq yi dox digganteem ak boroomam, waaye moo mën a sàmm àq yi dox digganteem ak moroomam ba du leen tooñ, du tuur seen deret, waaye du leen yoreel benn àq, naka noonu it du teg ci seen der lenn loo xam ne lu ñaaw la. Mbokk jullit, ñoo bàyyi xel ne jikko yu rafet daal bokk na ci mbir yi nga xam ne dañuy diisal balance u jaam bi ëllëg yawmal xiyaam. Ku nekk ci ñun rek ëllëg yawmal xiyaam soxla nga ay yiw yu bari yoo xam ne dina diisal sa balance ba nga xam ne da ngay bokk ci li nga xam ne mooy aljana. Ndaxte borom bi tabaraka taala moo wax téeram bu tedd bi ne képp koo xam ne sa yiw moo ëpp say njuumte, say ñaawteef, kooku kat mooy ki nga xam ne dafay texe. Kon jikko yu rafet, jikko yu baax, jikko yu tedd, lool kat bokk na ci li nga xam ne dafay diisal balance u jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. Kon ku nekk rek war a góorgóorlu, war a xoolaat say jikko, war a defaraat say jikko, mu nekk jikko yoo xam ne jikko yu gën la, waaye nekkit jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Mbokk jullit, Comme ni nga xamee ne jikko yu rafet noonu lay diisele balance yiwu jaam bi, naka noonu it noonu la mën a taxe jaam boobu dugg fi nga xam ne mooy aljana. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñett ci xadis ne biñ ko laajee yan jëf mooy jëf yi nga xam ne kat mën naa tax nit ki dugg aljana, yan jëf mooy jëf yi nga xam ne mën naa yóbbe nit ki mu am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yooyu day ba ca jiitu mooy jaam bi ragal borom bi tabaraka wa taala, bàyyi ko xel ci lu nëbb ak lu feeñ, bàyyi ko xel ci ay waxam ak ay jëfam. Waaye la ca tegu ne na mu am jikko yoo xam ne jikko yu baax la, jikko yoo xam ne jikko yu tedd la, ndaxte lool moo mën a rafetal sa jëflante, sa diggante ak li nga xam ne moom mooy say mbokku jullit. Mbokku jullit, ñu bàyyi xel ne jamono bii ñuy dund jamono la boo xam ne jikko yu rafet tumranke na lool, waaye jikko yu ñaaw tasaaroo na lool. Lool moo ñu yóbbee, lool moo andi jëflante bu ñaaw bi nga xam ne yenn saa yi da nga koy gis, lool moo andi wax ju ñaaw ji nga xam ne da nga koy dégg, lool moo andi nit ñi di saagaante ci seen biir. Mbokk jullit, buñ demee ba aw nit jàpp ne seeni waxkat bala muy am solo, seeni wax bala ñu koy gëm, seeni wax balaa muy nekk wax joo xam ne ju am maanaa la, faw mu ànd ak saaga, amul warante ne nit ñooñ kat ñu deltu ginnaaw lañ lool. Te lool mooy li nga xam ne moom la ñuy gis ci mbedd yi, moom la ñuy gis ci mboolem wàlli réew mi nga xam ne dafa tasaaroo lool. Kon lool li koy indi mooy manqué jikko yoo xam ne jikko yu baax la, jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Ndaxte jikko yu rafet bu fekkoonte ne am na dëgg-dëgg, kon kenn du xool sa moroom di ko saaga, rawatina di ko saaga li nga xam ne mooy waajur. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne ndee nit ki kat mën naa saaga waajuram. Ñu ne ko yow ki Yàlla yónni, est-ce que nit ki dina saaga waajuram? Mu ne nag am kay dina saaga waajuram, ndax da day saaga waajuru jàmbur mu saaga waajuram, kon booba maa saagal waajuram. Mbokk jullit, bokk na ci jikko yu rafet manqué bi manqué, bokk na ci lim andi mooy ñaaw jëflante bi nga xam ne dañ koy gis, di ko gis ci mbedd yi, di ko gis ci dem beeg dikk bi ci oto yi, waaye di ko gis ci place li nga xam ne mooy liggéeyukaay yi. Lool la ko waral mooy manqué jikko yoo xam ne jikko yu baax la, jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Mbokk jullit, naka noonu it bokk na ci lim andi mooy corruption bi nga xam ne dafa tasaaroo, ger bi nga xam ne dafa tasaaroo ci réew mi, ba daanaka place boo dem bëgg fa dara faw nga jiima joxe dara ngir mën a am li nga bëgg. Lool la ko andi mooy jikko yoo xam ne jikko yu yàqu la. Waaye jikko ji rafet bu amee, da ngay doylu li nga xam ne moom la la Yàlla sédd, lañ lay fay ca bërëb ba ngay liggéeyee nga yem ca loolu. Doo jël lenn loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala, lenn loo xam ne daf lay jural li nga xam ne ay bakkaar. Loolu bokk na ci li ko andi mooy manqué jikko yu rafet. Naka noonu mbokk jullit, rey bi nga xam ne moo tasaaroo, fëkk bi nga xam ne moo tasaaroo, jël alal jàmbur, tuur dereti jàmbur, la ko waral du lenn lu dul jikko yoo xam ne jikko yu rafet yu manqué, loolu moo ko waral. Boo xoolee rey nit daanaka nekkatu dara, jël alal nit nekkatu dara. Ñaata ci ay nit lañ tuur seen bakkan te dañ leen a tooñ? Ñaata ci ay nit lañ jël seen alal te dañ leen a tooñ? Ña koy def lan moo leen manqué? Mooy jikko yoo xam ne jikko yu tedd lañ, jikko yoo xam ne jikko yu baax lañ, ak yeneen ak yeneen. Mbokk jullit, bokk na ci jikko yu ñaaw lim ñu andil mooy jëf ju bon ju tasaaroo, naan sàngara su tasaaroo. Waaye bokk na ci la ca gën a yéeme, mbokk jullit, carte bi nga xam ne borom bi tabaraka taala moo ko aaye, moo ko xaraamal ci téeréem bu tedd bi. Yàlla moo araamal carte ci téeréem bi, alquranul karim. Loolu nag jamono bi dafa tasaaroo lool, ñu atal utal ko ay bërëb yoo xam ne foofu la ñuy demee di carte. Waaye bërëb yooyu ñu taaral ko lool, defar ko lool, moderniser ko lool, ba nga xam ne kat jullit bi mën naa dugg foofu dem carte, def li nga xam ne borom bi tabaraka taala daf kaa aaye. Waaye yemul foofu ci ay bërëb, ba nit ki sax mën naa nekk biir këram, nekk li nga xam ne mooy si néegam di carte te du génn. Mooy ci téléphone yi nga xam ne moom lañ yor, ngay parier ci match football yi nga xam ne ñooy am, naan diw mooy gañe, ngaa ngi ci yaakaar bu fekkee sa wax ji tombe naag li am, ñu am loo xam ne dañ la koy jox ci weccet. Mbokk jullit, daanaka boo xool jeunesse bi, ndaw ñi ñu ci bëri daanaka ñi ngi carte. Moo xam parents yi, waajur yi yëg nañ ko wala yëguñu ko, xale yi ndaw yi sax ñi ngi koy def ci téléphone yi nga xam ne ñoom ñoo ko yor.
Kon loolu lu jot a bàyyi xel la. Ndaw li nga xam ne moo war a liggéey, ndaw li nga xam ne moo war a jëmale réewam kanam, ndaw li nga xam ne moo war a sonn, moo war a dimbali ay waajuram, ndaw lool bu fekkee dem na ba nga xam ne am na yëg-yëg bi, am na gëm-gëm bi, nga xam ne dootul liggéeyati, la muy xaar mooy di carte, di ut lu mu am. Buñ demee ba àgg foofu rek, amul benn réew boo xam ne àgg nga fii lu may réew boobu du avancé mukk, du jëm ci kanam mukk, bal fa muy jëm mooy dal deltu ginnaaw. Te loolu mooy li nga xam ne moo tasaaroo fii ci suñ dëkk bii di Sénégal. Mu nekk loo xam ne lu siiw la lool, daanaka ndaw ñëpp ñu ci bëri booy dañuy carte. Kon loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Waaye delluwaat ci li koy saafara mooy delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngaleem lislaam. Waajur yi nañ yëg ne am na responsabilité bu kaw bu mag bu tegu ci seen kaw, ñu war kaa taxawe ci yaraat njaboot gi, tegaat leen ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu bu fekkee defuñu ko, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla da leen koy laaj, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam: kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyati. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te ku nekk la nga doon sàmm, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina ko laaj. Kon góorgóorlu nga góorgóorlu yar li nga xam ne mooy sa njaboot, jàngal leen li nga xam ne mooy diine lislaam. Loolu dong moo ko mën a saafara. Waaye jàngal leen jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñu man kaa roy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na koo xam ne ku kawe ay jikko la, ko rafet ay jikko la, ndaxte ci loolu la ko borom bi tabaraka taala tagg: wa innaka la ala xuluqin adim. Yal nañ Yàlla may dégg ak topp, yal nañ Yàlla dimbali ba rafetal suñuy jikko, waaye def ñu ba defaral ñu suñuy ndaw, defal ko mboolem jullit. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.